Si bay ay tànk jéego ba nit ñi xam ma si, ba sama tur Siteu 2 bi bu mu effacé wu si neen.
Mën nga bàyyi bëre, mais mënoo bàyyi làmb.
Mënuma bàyyi làmb parce que dama ko bëgg. Judduwuma si làmb, mais dama bëgg làmb. Sama temps jeune yëpp, boo xoolee si làmb laa ko def. Kon
Ay année ci làmb da nga ko consacré ci, maanaam ci say at, boo ci génnee li nga consacré ci làmb, dara du ci desati, parce que bi ngay commencé mbapat, yaa ngi nekk xale bu ndaw.
Wallaahi, bu may commencé lu ndaw laa, ma dem ba ñu ma xam lu bëri, mën naa ko lijjanti si dëkk bi. Làmb moo ma ko may. Siteu bi ku ma taxaw tey ji, bu ma demoon police wala ma dem mairie di lijjanti kayit, bu ñu ñarangee man damay ñëw rek dugg dem. Loolu Yàlla may na ma ko dèjà, te làmb moo may loolu. Ma xam ne bu ma tourné delloo ma làmb njukkal, non, du am solo. Ba pare ma gis ne en plus tamit booy ndaw lu ñu daj ci làmb, man al faut ma taxawee benn pas, parce que génération ak génération la ñu wax. Man booy, man maa seen génération. Kon yoon la ma jëlaat micro bi, nekkaat ci terrain bi, di naxanteeg booy, di dugg ak ñoom, def ay émission, di leen jàppale, parce que dama xam coono bu nekk ci làmb. Mbër mu ndaw amul dara, amul dara, moo gën a sonn. Te combat yi gën a métti, yu gën a neex, mbëri ndaw yi ñoo koy bëree. Ay bologu bee lañ leen di jox, wala nga neexal promoteur bi 100 000, wala nga jox ménagère bi sa ménagère 50 000, bokkal ko mu utal la combat. Loolu dafa métti. Mbëri ndaw yi lu ñuy daj, barki Alxuraan kenn, dafa métti. En plus lépp lu ñu am si sëriñ lañ koy fay yem si seen coach yi gën a dee ñëpp. Coach yi, lu mbër mi lekk, lu mu ndaw ndaw, lu mu bëri bëri bëri, dem fayee ko sëriñ toog moo leen gënal ñu ñëw neexalee ko, maanaam coach bi yee ko fajar, ñu ànd ak ñoom dem géej.
Coach bi moo lay taxaw bu combat taxawee. Am na coach yoo xam ne des fois matinal bi sax dañuy yeew ànd ak mbër mi dem entraîner ji. Bu ngoonee ñu dagg seen lépp dem salle, superviser contact yi, entraînement physique beeg loolu noonu, mais coach bi du ci am dara.
Du si am dara, mais xam nga lu waral loolu? Dañoo yéenee booy bëgg tamit man maa defar diw, mais lamb léegi dafa toll fa xam ne da ngay ànd ak benn poulain, defar ko ba mu màgg, ay mbokkam nangu ko si yow, nekk pertement. Dama lay jox exemple ku si mel ni Mor Fall, ku si yëmbal marin, 5 heures du matin ñu ko jege da leen yee, ñi ma woo leen téléphone, booy dajee géej. 4 heures fu mu jotee mu ngi école toog. Kon kooku ban temps lay liggéey? Diggante midi ak 3 heures, 4 heures lay liggéey. Est-ce que loolu mu ngi fi am dépasse bu mu jox njabootam? Est-ce que tamit booy ñu ngi koy jox gëdd boo xamante ni tey man for naa dara, même bu dul làmb damay ñëw ay kësu jàppal 3000 ngi nii, boo demee joxe dépasse, wala ma jël avance ñëw xaaj jox samay famille, jël benn 10 000 francs jox ko. Première dama lay jox lii bu la neexee man moom dina ko seetaan moom Mor Fall. Barke yonentu Yàlla Muhammad, jour ba ma njëkkee ñëw écurie Yëmbal Marin, maa ngi fa am combat maak sa safara laa fa bëreel. Jour boobu ñu fay ma 250 000. Ba ma ñëwee moom du ma bàyyi ma fenn, jabaram dama ko xottil xottil ko, tombé ak événement Korité. Barke yonentu ba barke Seexutu Yàlla.
Yi xoolal, yaa ngi may njëkk nag ci li ma naroon wax nii léegi léegi, li ma naroon wax moom nga wax nii, parce que dama seede, n'est-ce pas? Yow tailleur nga. Dama seede foo jëlee boobu. Maa ngi toog, maak Mor Fall ñoo toog wetu tournal yëmbal, nga ñëw indi bagage yi ne ko am, ma ne ko lii la mu ne ma non, booy bi moo xottil soxna si. Loolu ma expliqué Mor Fall fi ñu toog. Li may wax nii, bu ko seetaanee dina xam ne maag moom waxante nañ ko. Daf ma ne booy bi moo xottil soxna si, Siteu moo xottil soxna si. Yaa may dégg aussi, loolu dafa di loo xam ne dafa jafe. Non, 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 de toute façon yaa yaay jooy, bu la neexee nga jooy, mais man su ma gisee lu rafet dama koy siiwal. Man du ma nit koo xam ne damay xamal nit benn bu ñaaw jël siiwal ko, déedéet. Mais bu ma xamalee nit benn bu baax, dama koy wax Sénégal gépp xam ko. Toog nañu, xaw ma ba xam moom xottil nga ko, mais nee na ma lii Siteu moo xottil sama jabar. Te loolu mbëree bu ñu doon defal noonu seeni entraîneur, tey kenn waxatu ko.
Barki Seydina Mohamed, dira bu ma nekk si école bi, billaahi wallaahi taala, Tabaski bu jotee muy côté dama koy xotti xottil jabaram. Seen jàng dëkk yi du ma xaar sax ma woo ma, damay dem jënd sama tisi, jënd sama lépp, ne ko lii soxna si moo ko moom, lii yow yaa ko moom. Du benn yoon, du ñaar yoon. Billaay, sama combat ak safara jeex na, ma yëkkati avance dem jënd ceeb ak diwlin, ne ko Mor Fall jëlal lii, parce que damaa xool xam ne kosu la, jeune la, kon ñun mën nañu fay wàcc dem, parce que boobu ñu ngi ko doon proposé ay yoonu tukki, mu ne dafa engagé ay doomu jàmbur pour ñu am ci ñoom yaakaar, war waru mënu leen a wor dem. Maanaam jeunes yi, booy nañuy dimbali seen coach yi. Am na ñoo xam ne ñu ngi ñàkk ay combat, billaay wala lu seen coach yi di ci ñoom ak jooju noonu tam fayuñ leen ko, moo leen di ñàkkaloo. Booy ñun ñëpp ay jeunes lañ, mais nañ
jàppale ki lay jàppale, jàppale sa bopp.
Jàppale sa bopp la, parce que lépp lu ma ko def rek xam naa dina dellusiwaat si man. Moo tax soxorewu ma benn yoon. Saa yi mu ñëwee ne ko ah am na bu day toog seen waa Siteu utal combat, yow da nga war a bëree nangam ak nangam, affaire yu demee noonu. Mu ne ko Yàlla baax na, Abdoulaat moo ñu yor, te Abdoulaat nu may non, c'est la même chose moom Mor Fall si man. Moo xam lu ma doon waxee, sama doom la ma doon wax.
Lahat Ndiaye.
Lahat Ndiaye seen kër doonu ma fa jóg, damay woo toog comme woo jabar ji, mère yaayam, mère Ndiaye, ne ko mère Ndiaye tey nangam laay añee, suba fa laay añ si, ñu defal ma ko ma ñëw. Weeru koor bu jotee, lépp lu ma am ak lépp lu ma amul, ma dem fa. Bu ma demee xool ko, xool mère bi su lu mu nekk, mu ñaanal ma tourné waat. Billaay, maam Cheikh rakkam moom sama lépp la. Siteu ñu ngi lay waaj utal combat, Siteu dégg naa nangam ak nangam. Man dama nekkoon seen biir moom sax combat mosumaa jafe. Yow boo xoolee sama combat man la doon neex ma bëree, te journée ma bëri yëpp ay journée direct la, journée yi baax la. Man mosuma taxaw ñu proposé ma bologu billet wala ñu proposé ma dara. Damay ñëw, Abdoulaye yëkkate xaalis liquide jox ma, ne ma am, ma dem préparé ji. Maanaam ay nit boo ànd ak ñoom Ñi nga yaakaar si ñoom, ñoom it alfa nga am taxawaay boo mën a mel si ñoom. Di ko lancé mbokku mbër yëpp, booy képp ku si nekk sa këstu jox ko cër. Jar na sax tey imaginer tey benn promotion am crédit 1000 francs, nga jënd crédit 2000 dugalal ko ko, parce que lu muy daj si yow di woote, ah diw fa combat yi toll, booy nañu bàyyi xel di fàttali.
Da lay gën a bàyyi xel.
Da lay gën a bàyyi xel. Gis nga ni que saay boo koy fattak waxi neen te fatookaak lu mën a suturloo du la toppatoo.
Gars yi nee nañu leketu kese naxuli.
La ko lekkati kese naquli béy. Maanaam olof damay dégg Siteu Bamba Tuubaa naa ma Siteu, ma ne ko naam, mun ma bàyyi toto yaay toto, ma ne ko ah, mun ma doom bu juddee totaaral lay nekk. Ne na ma gis nga nit ku la yar, nit ku la nit koo nekkal, boo ko terelee.
Siteu, rakk ji dafa mel ni nag yow da nga trahir mafia bi, parce que bi nga bëree ba gars yi ne mbër mi mbër mi, da nga jékki-jékki jël làmb ji teye ko nee nga sa waajur moo la ne bàyyil, xaw ma ay lay la, xaw ma lu am la, coow jibul, mais da nga jël micro commencé di teg ay émission, di teg ay plateau. Man premièrement maa la njëkk a gis ci Cap TV. Cap TV nga njëkk a téye micro.
Waaw, loolu am na. Dama jékki-jékki ñu tere ma, comme ni ma la ko wax, ma dugg ci affaire de média bi. Avant ma fi dugg, dama gis benn boy dëkkoon fi muy Oussou Bane, doon def ay émission ak yooyu. Ma ne man pourquoi mbër laa te Oussou lii muy def moom it mbër la, mais man yegg naa fu niveau boo xam ne si làmbo moom yeggu fa woon. Man lii war naa kaa mën a man, parce que kuy wax àllab neen fayuñu la ko, boo demee bay wax ñu lay fay, pour man wax ji day gën a rafet.
Oussou Bane, n'est-ce pas, moom moo nekk Dental TV.
Moo nekk Dental TV, moo nekk muy def liggéey ba am rafet. Ma ñëw mun ma lii de jafe na, météwul ak yooyu. Avant Info Line, avant Cap TV, ma ñëw Info Line, benn site bu nekk fële, maa ngi fa njëkk a jël wuli 2 laa fa njëkk a jël. Ñu ngi ko defoon Kër Ndiaye loo. Ma ñëw, gars yi apprécié ne ma lii kat jaar na yoon, boo góorgóorloo lii nangam ak nangam. Ma defal leen foofu ñaari émission, parce que dem naa yëmbal ma ne jël leen. Moom fu ma jógee nag si la affaire yi xaw a yéeg niveau. Avant Cap TV di ma kii di ma contacter pour ma ñëw liggéey ak ñoom, sama benn grand boole maa ngi ñoom muy Ahmed Fall. Ma dem fa nag, moo fa demee defal leen ay émission mu jaar yoon, affaire yi di gën a kii ak yu demee noonu. Ma proposé Sénégal5.com, ku si mel ni Adja sama jigéen, ne ma mu ñëw proposé ko, mun ma lan nga fay def, mu ne ko ay émission làmb ak yooyu. Ma envoyé ko ma doon def, mu gis ko apprécié si. Ma commencé dem di liggéey comme ni ko gars yi di defee rek.
Sénégal 5, yow yaa fa déposé wala ñoom ñoo la woo?
Sénégal 5, man maa gis seen média bi mu am doole, ma dem déposé leen pour ne leen dama bëgg a ñëw liggéey ak ñoom.
Dem def fa demande pour liggéey.
Ma dem def fa demande liggéey ak moom. Ma commencé def ay émission, jël fa njaay tin, émission bi jàll, ñoo xam ne làmbo neexul ba neexul, mais bokk na ci affaire yi. Si liñ ma commencé jox sama gëdd nag, ma toog ñu waxaale ak man, di ma fay, di ma jox ay transport ak yooyu, may dem di ñëw di fa def ay émission, parce que def naa fa émission yu jaar yoon. Boo xoolee émission yi, jël naa fa ay Modou Anta, jël naa fa ay Mor Kankan.
Anta ban?
Modou Anta sans frontière bi bu journaliste ko nga xamante ni mën naa ne avant may wax sax moom laa war noo njëkkee, parce que moom sama lépp la, moom Modou Anta sans frontière. Mën naa ne média bi moom moo fi sama royukaay, moo fi sama papa, moo fi sama grand. Bañ naa ko ba may lu ma def dama koy envoyé ne ko xoolal ba xam baax na am déet. Mu ne ma baax na, mais bu ëllëgee doxee leen nii, bu ëllëgee defal nii, bu ëllëgee lii ngay ubbee, bu ëllëgee actualité bii ngay tëjee, lii ngay ubbee.
Kon Doudou Diagne Diecko aussi gis naa ko.
Doudou Diagne Diecko jël naa ko, mais bu ma koy jël Le Monde en Dakar laa ko jëlee, sama première émission.
D'accord, nañ desagum 5 TV. Dalal nga fa Mor Kankang aussi. Gis naa fa nga teg fa confrontation Boy Diop ak Xeeru Ngor.
Waaw, boobu ba tey fële la, mais Brise de Mer bi Bulldozer jin bu Yoff boobu maa ngi ko yóbboo Sénégal 5. Ma dellu ñëwaat jëlaat fa booy yëmbal kii BMW, indiwaat ko fa, ma indiwaat fa BM ba, ma indiwaat fa BM, Mor Kankang ak Ndiaye Tine ak Kewel 2. Ba tey ma indiwaat ko foofu. Ma dem jëlaat ku ci mel ni Bébé Elton ak Ñaq 2, indiwaat ko foofu noonu. Jëlaat fa ku ci mel ni kii waay non ñu ma fa jël daa xaw na bëri.
Par la suite nga jóge
tamit bu ma juumal Parisien bu Faas tamit, bu Faas jël naa ko fa, waaw.
Par la suite nga jóge fa, nga jóge 5 TV dem nag fi nga nekk.
Ma jógee 5 TV nag, wax dëgg Yàlla, lu ñu naan lu waaye nekk boo wàññi, boo yokkul da nga, boo wàññiwul da nga war a yokk. Ma yokk, gars yi rafetlu sama liggéey. Ma jógee 5 TV ne leen nag ah, am na fu ma bëgg a dem liggéey ak ñoom, mais est-ce que tamit ma ngeen maa yokkal pour ma toog liggéey ak ñoom? DC njaw seen DC bi ne ma noonon, mënuñu loolu, c'est-à-dire ni nangam ak nangam. Ma xam ne man léegi sama liggéey mu ngi yokk, ñii ñu ngi may suivre. Am na benn jéego boo xam ne moo koy teg di jàppante chaque jour, ñu jàpp ne am naa si dara, fekk aw ma si dara. Loolu noonu nax sama bopp la.
C'est pas intéressant.
C'est pas intéressant, parce que damay yàq sama xëy, di yàq sama liggéey, te mbër yi fayuñu ma dara. Ba leen defal ay interview, bu ma paree may dem maa joxal sama bopp passe. À la fin nanguñ maa yokkal, nanguñ maa defal dara lu ko jar. Dama mujj woo Adja, wax ak moom, mu ne ma c'est bon, man lu nga def ànd naa si, wax nga ko directeur bi. Ma ne ko wax naa ko, mais nangu maa defal benn jéego. Ma jógee fa, ma fa jógee info, ma fi jógee dem la moon à Dakar, ñu contacté ba déggoo. Jour moo fa njëkkee dem jox ma rendez-vous. Yàlla xam ne ne ba léegi kese bu ñu ma fay man xaw ma ko, Modou Anta moo ko waxaale, Modou Anta sans frontière, te mu nekk arène bi .com. Moom laa wone ko Modou Anta de Ñii dañ ma convoqué pour ma waxtaan ak ñoom tey, su ma liggéey ak ñoom. Ma site bi nu mu tudd, ma expliqué la ko, ma ne ko Le Monde en Dakar la tudd. Ma dem fekk fa ay xale yu baax, ay xale yu jigéen yu baax, ay xale yu góor yu baax. Ma dem waxtaan ak DG bi, mu pare, ma tënkal ko sart yi ma bëgg a doxee, parce que man lamb laa xam, lamb laa man, nañ ma ko bàyyee, bu ma ko bàyyee dinaa doxal. Ma jox Modou Anta, Modou Anta waxaale ak ñoo ne ma temps lañ lay fay, baax na, demal nga commencé liggéey. Bu ma ñëwee ne ko Ndiaw Fall, mën naa, mu ne ko abonné yi jàppal nga xool fu mu toll, nga may ma 2 semaines wala un mois nga xoolaat abonné yi yokkute bu muy def ak problème de vie ak yooyu, parce que xam naa mafia bu nekk ci gannaaw làmb, xam naa man mafia bu ma àndal. Am na ñoo xamante ni tey lépp lu ma mënta nekk, bu ma leen envoyé dañuy seetaan, parce que groupe boo dem fekk ma fa, ay làmb diaspora nga dem, Modou Anta sans frontière nga dem fekk ma fa, Ama Dia sans production nga dem fekk ma fa, Jamaïcain Jamtan production nga dem fekk ma fa, yaa ngi dégg, yi daal ñing nga dem fekk ma fa, maanaam Maxu production nga dem fekk ma fa, Siteu bu Jurbel nga dem fekk ma fa. Ah, foo dem si groupe bi maa ngi fa. Lamb ji ay ar ñooyu yëpp nekk samay nit, te lu ma def rek bu ma dugalee dañ koy seetaan, dañuy apprécier. Ma dem fa ñoom it la moon en Dakar, ñu teeru ma teeru bu rafet, wallaay nga sim teeru bu rafet. Ma liggéey ak ñoom. Ma première affiche bi, Modou Anta ne ma décroché ku mag, ku am solo, ku ñëpp xam si làmb, parce que bi mooy sa première émission foofu. Ma woo Père Doudou Diagne Diecko, mu ngi may dégg, xam naa dina ko seetaan. Ma woo ko, ma ko Doudou Diagne, dama traversé, dama transféré dem la moon en Dakar bu ma ndax am na doole. Ma ne ko si am na doole, mais lu ma gëm mooy doole ju mu war a gën a mën a am, man Siteu maa ko war a mën a yokku foofu. Mun ma c'est bon, ànd naa seeg yow. Mun ma yaay ñëw wala maay ñëw? Ma ne ko non, yow yaay ñëw. Xam nga dama ko yeb, man dama yeb paaye làmb yi. Ma ne ko yow yaay ñëw. Mu taal otoom ñëw, déplacé wu ñëw. Ba mu ñëwee ba yegg si, ñu tourné émission bi maak moom. Ba mu ñëwee mu déplacé wu ñëw, ñu tourné ko émission bu rafet ba barke alxuraan karim. Mu pare yëkkati xaalisam may ma, moom Doudou Diagne Diecko. Mu pare ne ma kontaan naa si yow, yëkkati xaalisam may ma. Loolu yaakaar naa ku lu yëg moo koy def. Ba ma paree woo Modou Anta tamit, wan ko ko, ne ko seetaan la, mu seetaan ko. Lu ma njëkk a apprécier mooy comme ku def formation journaliste bi wala comme ku def formation reporter bi. Ma xam ne kon man lu may def baax na. Moom bu apprécier rek, man kontaan naa, moom Modou Anta.
Benn instant nag, instant bi yaa ngi site bi nu mu tudd nga ne Le Monde à Dakar. Le Monde à Dakar, instant bi fa nga nekk di liggéey. Mais benn instant damay jóge foofu tuuti, en tant que reporter, en tant que un ancien pratiquant, parce que yow da nga sol ay casquettes yu bari, da nga sol ay cap yu bari, da nga sol casquette mbër, jóge ci sol casquette reporter, yaa ngi may dégg, di teg ay émission. Mais sa gis-gis ci làmb ji d'une manière générale?
Comme lu nga wax, dama teg ñaari pas. Ba ma jógee si làmb ñëw su affaire de média, Modou Anta woo ma, mu ñëw, moo Siteu, yaa ngi dugg si loo xamante ni waratoo faral kenn. Sa mag ju nga bokkal ndek baay bu doon bëree keneen ko, logique bi da nga koy teg si yoon, amul far farloo. Làmb boo ci xasee nekk amatul far. Ku si mel ni Petit Lo, sama xarit, sama doom yaay, si jur moom it bu may wax loolu ne ma bul xeeb kii, bul.
Petit Lo ba?
Petit Lo mel ne te mu nekk Espagne, mu nekk Espagne léegi, mun ma amatoo farfarloo, amatoo lii, dëgg ngay teg, jaar la ko si yoon ba bëggee ñu naw la. Bul jaxase mbër, bul saytaane, booy wax na nga xam lu ngay wax bu baax a baax, parce que vocal fu mën a dem dafa sëri, te bul nangu kenn nga nekk ci aar bi ñu lay utal noonu, boo ëllëgee nga dem di jëli diw ñu bañ. Xale nga nekk, nekk jeune.